بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, xanaa ñuy fas yéene rek dikkaat te la ñu sóobu woon ci leeral téere wi di al urjuza al miiya bu Abil Izz al Xanafi, muy téere woo xamante nag ay way la yu mu tëgg ngir jaar wane ci jaar-jaaru yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, jaar-jaar yu mag yi nga xamante ni moo mandarga dund suñu yonent boobee di Muhammad ibn Abdillah al Qurashi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mbokk jullit ñi, bu ñu fàttalikoo ci jotaay bu mujj gi, ñu nga taxawoon ca fi muy leeral ni gannaaw gu ñu yónni yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ba mu amee 20 fan gannaaw yonent gi, 20 fan yu mat sëkk, dafa amoon xew-xew gu mag gu xew ca Makka. Muy lan? Muy biddéew yoo xamante ni dafa fàq, muy biddéew yoo xamante ni dañ ko sànni jinne yi. Leeraloon nañ foofee ni jinne yi, ci lu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi, laata sax ñu yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, doon nañ dem ci asamaan di yeddu, jéem a déglu foofee yeddu ndogal yi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala bu ko dogalee, malaayka yi dañ koy jottalante jottalante ba mu yegg ci asamaanu suuf si gën a jege. Bu ñu déggee loole nag, ñëw seen ñoñ ñi nekk fii, mooy gisaanekat yeeg yu ni mel, daal di wof loole seen nopp, wax leen, jaxase nag ay wax yoo xamante ni dara wéru ci, yu baree baree bare bare. Wa ca leeral noonu ne ñu ne lii gën a lëng ci waxu borom xam-xam yi, te jamono sax ca ceddo ga, bu ñu daan def lu ni mel, doon nañ leen sànni ay biddéew. Waaye nag ba Yàlla yónnee yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, loole nag gën a tar. Yàlla wa anna lamasna samaa wajadnaaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Muliat boobee mooy ni jinne yi dañoo dem foofee gis asamaan ci fees nag léegi ay ñu koy gàll. Ci baat boobu muliat boobee la borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Suhayli ci la daliloo ne muliat fuy la Yàlla wax, waxul xudisat, waxul ni garde nañ ko, dañ ne muliat dafa fees. Mu ne loolee lu muy tekki mooy ni kon boog li jiitu woon amoon na loole, amoon na ñu ko doon garde, waaye nag ba yonent bay ko yónnee boobee dañ ko feesal nag léegi ay gardien yu bare bare, waaw, yu bare bare, waaw, ñu leen di sànni nag loole. Ca borom téere bi nag mu ne ba yonent ba mu amee yonentam gi ba mu amee 20 at, xew-xew googee dafa xew biir Màkk. Waa Màkk gis ñu sànni biddéew yu bare bare bare, di ko sànni ñan? Jinne yooyu. Waxoon nañu foofee ay moon nañ ci ay taxawaay yu ci taxawoon, mooy ni ndax xew-xew boobee ci 20 fan yooyee la am. Loolee amul ab dalil bu koy leeral. Waxoon nañu it ni li gën a wér wax ji mu wax ne nag ni loolee ci 20 fan bi la am, moom njëkk ko wax. Am na yeneen borom xam-xam yu ko jiitu sax yu wax loole. Waxoon nañ ne li gën a wér moo ni loolee sànni biddéew yooyu ñu koy sànni seytaane yi, li jiitu sax yonante bi alayhi salaam amoon na, waaye bañ ko yónnee nag ci la gën a tax. Moo am benn mbir rek, benn njuumte, yéen ñi waroon ngeen ko leeral, mooy démb ba ñu wax Zeynab muy doomu yonante sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon na ni yonante bi kan la ko may? Mooy borom këram, mooy kan? Abul Aas ibn Rabi. Ah, loolu la ñu waxoon, ah, muy dëgg it, muy dëgg it. Waaye jumte bi fan la?
Njuumte bi fan la? Mooy dañ ne lan la ñu bokk ñoom ñaar? Démb loolu la ñu wax, lan la ñu bokk ñoom ñaar? Ñu ne ñoom ñaar mooy Abul Aas, baayam mooy ndijaay ca Zeynab. Loolu la ñu wax démb de. Ah Abdallah, loolu la ñu wax. Ah, loolu njuumte la, loolu njuumte la, loolu njuumte. Ñu wax ni te baayam mooy kan? Lan la ñu wax? Haala ibn Xuwaylid, muy erreur. Xool nan la tudd? Abul Aas ibn Rabia, ibn Rabia. Nan la baayam di nekkee Haala? Loolu mooy ma ne léeg-léeg ñi bind du ñu def tarkiis, te mbir mi dimbalante la, dimbalante la, dimbalante la. Ñoom ñaar lu ñu bokk mooy seen ñaari ndey yi, te loolu jiitu woon nañu waxoon ko ci dara. Seen ñaari ndey yi ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Seen ñaari ndey yi, kii ndeyam mooy Khadija bint Xuwaylid, kii ndeyam mooy Haala bint Xuwaylid. Loolu moom ku bindoon loolu na ko tasxiix. Leer na de mbokk yi. Waaw, pour bañ a rek perte temps, ñu commencé. Bokk bismillah, bismillah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى: ثم دعا في 4 أعوام بالأمر جهرة إلى الإسلام.
Yakfi. Ginnaaw loolee nag borom téere bi dugg nag. Léegi xam nañ ni yonant bi Yàlla def na ko ab yonant, te yonant moom nu baat bi di tekki rek loolu lay tekki. Yonant mooy ku ñu yónni, ku ñu yónni, dañ la yónni, am ab yónnante bu ñu la jox nga war ko joxe. Yónnante googee nag noo koy joxe mooy woote ci lislaam, woote ci lislaam. Loolu mooy daawa. Daawa mooy lan? Woote jëme ci lan? Ci diine lislaam. Loolu mooy daawa ci yoon wi nga xamante ni nag noonu la ko yonent bi defee, an nidaa ila al islam wifqa minhaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy daawa, taarif bu gën a gàtt ci daawa: an nidaa ila al islam wifqa minhaji rasul salawatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu mooy daawa, muy woote jëme ci lislaam, waaye woote goo xam ne nag dafay dëppoog yoon wi nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soobu woon di woote jëme ci lislaam. Loolu mooy daawa. Comme nag yonent la, il faut mu woote ci loolu, ci lislaam boobu. Borom téere bi nag mu ne gannaaw loolee, summa mu woote moom fi arba'i awaam, mooy fi awaam al arbaa, mooy ginnaaw ñeenti at ginnaaw gi mu nekkee yonent, 4 at ginnaaw gi mu nekkee yonent, mu commencé woote. Ñu digal ko nag mu beral woote bi, ñu digal ko mu beral woote bi. Loolee lu muy tekki, mbokku jullit? Lu muy tekki mooy lu jiitu 4 at yooyu doon na woote, waaye nag da doon woote ci suuf, mooy ñu ci ad-da'wa sirriya, da doon woote ci suuf. Mbokku jullit ñi, loolu mooy maanaa bayt bi. Waaye bayt bi nag am na ay taxawaay yoo xam war nañ ko taxaw. Bu njëkk, taxawaay bu njëkk, al waqfa al ula, taxawaay bu jiitu mooy ñu xam ni daawatu yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, yoote yonant bi salawaatu rabbi, bokk lii du am solo la. Woote yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bu nekkee dañuy xool bi itibaar al mad'uwin, bu nekkee dañuy xool ñi muy woo, Ibnul Qayyim dafay wax ni dañ koy xaaj xamsu maraaxil. Bàyyi xel bu baax bokk ayuha daa. Mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam woote gi muy woote jëme ci lislaam, woote gi muy woote jëme ci lislaam, bu nekkee da nga bàyyi xel ñi muy woo, bi itibaar al mad'uwin, ñi muy woo, loolee dafa aw ci ñeenti, ci juróomi étape la aw, juróomi maraaxil la aw. Waaw, leer na de. Ad-da'wa bi i'tibaari al-mad'uwin marrat ala xamsi maraaxil. Mu ne daawa bu nekkee dañuy xool ñi muy woo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga daawa dafa am ñi ngay woo ak ñi ngay woote, ah, ñi ngay woo ak ñi ngay si la ngay woote. Bu nekkee nag dañuy xool ñi muy woo moom Daawa yonent bi aw na ci juróomi marxala, ay étape. War leer na de, mbokk jullit ñi. Ba ca jiitu mooy al marxala al ula, marxalatu nubuwa. Ci jiitu mooy marxalatu nubuwa, mooy étape bi nga xam ne dañ ko nag tabb ko ne ko mu nekk ab yonant. Loolu moo jiitu, tabb ko mu nekk ab yonant. Loolu romboon na, romboon na, mooy ba Jibril ñëwee ca xaar. Loolu mooy étape bu jiitu. Waadix ya shabab? Leer na de, mbokk yi. Ah, ñaareel bi, ñaareelu marxala bi, ñaareelu étape bi mooy marxalatu inzaar ashiratihi al aqrabin. Marxalatu inzaar ashiratihi al aqrabin mooy marxala beneen boo xamante ni nag boobee marxala lan la? Marxala muy woo, ñu digal ko mu woo ay njegeñaaleem. Ay njegeñaaleem mooy mbokkam yi ko jege. Ay njegeñaaleem mooy mbokkam yu ko jege. Leer na de? Ah, leer na de, mbokk yi. Ñetteelu marxala bi mooy marxala inzaar qawmihi, mooy marxala boo xamante, état boo xamante ni nag da ciy woo qawmam. Mooy xaw ñan ne qawmam? Ah, Quraysh. Barakallahu fiik. Mooy marxala mu woo Quraysh. Marxala mu woo xeetam, mooy Quraysh. Muy ñaata? Mooy ñetteel bi de. Ah, ñeenteel bi, marxalat inzaar alqawm alladi ma ataahu min qablihi min nadir. Marxalat inzaar alqawm alladi ma ataahu min qablihi min nadir. Mooy ñan? Mooy ñan? Ah, alqawm alladi ma ataahum min qablihi min nadir. Mooy ñan? Ah, juif ñaata la ñu am foofu? Ah, juif ñoo ëpp ay nabi. Ah, al arab, al arab, al arab, al arab mooy marxala muy, léegi nag muy woo di xub di woo xeet wi nga xamante ni di jiitu yonant bi amuñu woon ab yonant buy ñëw di leen woo. Muy ñan? Muy arab yi. Ah, bi mooy lan? Mooy ñeenteel bi de. Ah, juróomeel bi nag mooy ban? Ah, aywa, jazakallah. Mooy inzaar kullu man balagathu daawatuhu min aljinni wal ins ila axiri dahr, ala ibara kama abbara bihi Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Marhalat inzaar kullu man balagathu daawatuhu min aljinni wal ins ila axiri addahr. Ay, mooy marxala boo xamante ni nag léegi liñ ko sas moom alayhi salaatu wasalaam, mu woo képp koo xamante ni daawam bi moom, wooteem bi yegg na ci moom, mu woo ko bee moo xam jinne nga, moo xam nit nga, ba àdduna Yàlla di moom ñi ca nekk ak moom àdduna bi yëpp. Waadix ya shabab? Lii mooy daawatu rasul salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, bu ñu xoolee bi itibaar almaduwin. Waadix ya shabab? Ayuha al ixwa, هنا الشيخ رحمة الله الناظم رحمه الله شرع في بيان دعوته صلوات ربي وسلامه عليه والمراحل التي مرت بها هذه الدعوة الميمونة المباركة، الميمونة المباركة. ولا شك ولا ريب أن الرسول كسائر الأنبياء والرسل إنما بعثوا ليدعوا الناس إلى الإسلام. والدعوة باختصار تعريفها، الدعوة باختصار هي النداء إلى الإسلام على منهاج الرسول باختصار. النداء أن تدعو وتنادي إلى الإسلام، تنادي الناس إلى ماذا يا شيخنا؟ إلى الإسلام. لكن هذا النداء لابد أن يكون وفق المنهاج، يعني الطريق والسبيل الذي سلكه هذا النبي العظيم صلوات ربي وسلامه عليه. تنادي إلى الإسلام، تنادي إلى الإسلام. وهؤلاء المدعوين إما أن يكونوا مستجيبين لك، يعني مسلمين، أو يكونوا مناوين لك، مخالفين كافرين لا يؤمنون. ولكل ما يخصه من الدعوة. على العموم الدعوة هي النداء إلى الإسلام وفق ماذا يا شيخنا؟ وفق ماذا يا شيخ؟ وفق منهاج الرسول صلوات ربي وسلامه عليه. كل دعوة قائمة على وجه الأرض على هذا فهي دعوة مباركة صحيحة، وكل دعوة ولو كان أتباعها أكثر من عدد الرمل على خلاف هذا فهي دعوة باطلة. لأن الميزان يا شيخنا الذي يوزن به الناس والأفراد والجماعات والمجتمعات، الميزان الذي لا يتيش كما يقول الشيخ ربيع، لا يتيش، لا يتيش، لا يميل. هذا الميزان هو قال الله قال الرسول ونهج السلف الصالح. ونهج ماذا يا شيخنا؟ السلف الصالح. كل دعوة قائمة على هذه الأسس الثلاثة هي دعوة مباركة، وهي التي نعبر عنها بالدعوة السلفية السنية. وكل دعوة مخالفة لهذه الأسس الثلاثة هي دعوة باطلة. فصحة الدعوة وبطلان الدعوة ليس مرجعه إلى ماذا يا شيخنا؟ إلى عدد التابعين لك والمؤسسات والمساجد التي بنيناها والمستشفيات. لا يا شيخنا، لا يا شيخنا، لا يا شيخنا، لكن إنما نظرا إلى الأسس والأصول التي خلفها رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمته. واضح يا شباب؟ واضح؟ لا تغتر يا شيخ، لا تغتر، لأن هذا الكلام نحتاجه في يوم الناس هذا، في يوم الناس هذا، لأن كثيرا من إخواننا، حتى من إخواننا، من يظن أن السلفيين في هذه البلاد ليست لهم دعوة. لماذا يا شيخ؟ هم يخطبون ويدرسون ويجوبون هذه البلاد على قدر الاستطاعة، لكن ميزان هذا الرجل أن فلانا وفلانا لهم ظهور في اليوتيوب ويناظرون فلان والابن فلان، فلهم وجود في الوسائل الموجودة اليوم، فيظن أو عندهم المدرسة الفلانية والكلية الفلانية وكذا وكذا. لكن هل هذه الدعوة وهذه الكليات والمساجد وكل هذا مؤسسة على أسس أهل السنة والجماعة، بحيث من يتخرج منها أو ما يتلقى منها موافق تمام التوافق لما خلفه رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الأمة أم لا؟ هذا مربط الفرس، هذا مربط الفرس يا شيخنا. مش أن العدد بنيناه وفعلنا وخرجنا وجئنا وفلان جاءنا ضيفا وفلان خرج. يا شيخ ليس هكذا يا شيخ، والله الذي لا إله إلا هو، لو كان في هذه البلاد، ولا يكون إن شاء الله، لو كان فيه رجلان، رجلان فقط، ولا رجل وامرأة موافقان لكتاب الله ولسنة رسول الله ولنهج سلف الصالح، فهم أهل السنة والجماعة وهم المكرمون عند الله جل وعلا. الأمر ليس بالعدد يا شيخنا وبهذا الوجود المضخم في هذه الوسائل. نحن لا نقول لا ينبغي للسلفيين أن يكونوا موجودين في هذه الوسائل، لا، لكن هذا الوجود ليس هو الميزان يا شيخنا، بحيث إذا لم يوجد السلفيين أو السلفيين هناك فليس لهم دعوة، لأن لو ذهبنا إلى هذا لتوصلنا إلى نتائج خطيرة جدا جدا جدا، ولحكمنا على بعض الدعوات السلفية من هنا ومن هناك على بعض مشايخنا بأن دعوتهم بائسة بائسة. فليس الأمر كذلك يا شيخنا، ليس الأمر كذلك. فلنراجع أصولنا يا إخواننا، فلنراجع أصولنا، فلنراجع أصولنا، الله المستعان.
المهم، الرسول صلوات ربي وسلامه عليه قام ودعا الناس، والشيخ الناظم رحمة الله عليه يذكر لنا أن الدعوة إذن دعا الناس. وابن القيم رحمة الله عليه في زاد المعاد ذكر أن الدعوة النبوية المباركة مرت، وهذا باعتبار، هو لم يذكر هذا الاعتبار لكن هذا هو باعتبار المدعوين، الدعوة مرت على خمس مراحل باعتبار المدعوين، الناس الذين ندعوهم إلى الإسلام. فدعوة الرسول عليه الصلاة والسلام مرت على ماذا يا شيخنا؟ على خمس مراحل. واضح يا شباب؟ المرحلة الأولى مرحلة النبوة، مرحلة النبوة. والثانية مرحلة إنذار عشيرته الأقربين، والثانية مرحلة إنذار القوم الذي قومه، والرابعة مرحلة إنذار القوم الذين ما أتاهم من قبله من نذير، والخامسة والأخيرة مرحلة ماذا يا شيخنا؟ دعوة من بلغته الدعوة، إنذار من بلغته الدعوة من الجن والإنس، من الجن والإنس إلى آخر الدهر، الدعوة العامة. واضح هذا يا شيخ باعتبار المدعوين. واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ هذا ذكره أبو عبد الله ابن القيم في كتابه زاد المعاد. واضح؟ هذا اعتبار. Loolee benn i'tibaar la. Waaye nag cheikh bi moom beneen i'tibaar la tudd. Cheikh Naazim moo ni daawa mën nañ ko taqsim, daawatu rasul salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ci beneen xaaj, mais boobee nag nazaran ila addaawa nafsiha, ma tad'u ilayhi annas wal asalib. Moo ni daawa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu xoolee mbir yi muy woo doon woon nit ñi bi bële, bu ñu xoolee ñi muy woo, bii nag bu ñu xoolee mbir mi ngay woo nit ñi, mbir mi ngay woo nit ñi, mbir mi ngay woo nit ñi. Xam nga bu ma jëlee lii ndox mi indi ko teg ko fii, ñu ne ah, ndox mi ñan ñoo koy naan? Ndox mi mën nañ koo jàngat selon ñan ñi ngi ko indil, ñi ngi ko indil. Waaye mën nañ ko jàngat selon ndox mi ci boppam, ndax ndox bu sedd la, bu tàng la, ndax ndox bu ñu jëlee ndoxu géej la wala ndoxu ndex la wala yu ni mel. Daawa bi tamit noonu, mën nañ koo xaaj ay xaaj bu ñu xoolee ñi nga xamante ni ñoom la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi doon woo, loola weesu. Waaye mën nañ ko xaaj bu ñu xoolee mbir yi nga xamante ni yonent mu ngi ci doon woo nit ñi, ak tamit yoon yi mu awoon ak jumtuwaay yi mu doon jëfandikoo ngir woo nit ñi. واضح يا شباب؟ باعتبار الدعوة نفسها، ذات الدعوة وأساليب التي اتخذها النبي عليه الصلاة والسلام في دعوته والمنهج الذي سار عليه النبي صلى الله عليه وسلم باعتبار هذا. واضح يا شباب؟ Bu ñu xoolee daawa bi ci boppam ak yoon yi mu aw, wala boog yoon yi mu aw ngir woote, ak mbir yi nga xamante ni mooy jumtukaay yi nga xamante ni moom la doon jëfandikoo ngir lan ya cheikh na, ngir woo nit ñi. Loolee mën nañ ko xaaj ci ñaari xaaj, mën nañ ko xaaj ci ñaari xaaj. Te bayt bi loolu lay tekki bi mantuqihi wa mafhumihi. Bu jiitu mooy, xaaj bu jiitu mooy ad-daawa as-sirriya, mooy daawa boo xamante nag ci suuf la koy def, daawa boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy def ci sir, ci suuf la koy def, ci suuf, mooy sir, secret la koy def, béralu ko. Mooy xaaj bu jiitu bi. Beneen bi mooy ad-daawa al-jahriya, mooy nag boo xamante ni moom da ko beral ci kaw, da ko beral ci kaw, ad-daawa al-jahriya. Ñu dellu ci bu jiitu, ñu dellu ci bu jiitu. Awalan, li nit ki di laaj boppam bu xamee ne daawa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aw na ci tàmbali bi moom ci suuf lañ ko doon def, sir, ci suuf, kenn béralu ko. Li muy njëkk a laaj boppam comme taalib ilm mooy lan? Yan mooy sabab li yu taxoon loole? Yan mooy cause, sabab yi tax yonent bi ca tàmbali bi mu doon def daawa ci suuf?
Mu doon def daawa ci suuf. Laaj boobee, li tax mu am solo, li tax mu am solo pour nga xool yow marxala bi nga nekk, marxala daawiya, ban marxala la. Gis nga, ngeen baal ma nag, am day am lu ñu tuddee istitlaat, mooy génn ci mawdu bi. Gis nga, am na ay jamono ci année 90 yi, ay 95, 94 yu mel noonu, ci aalam bi mu amoon Palestine ak yahud yële, dawlatul yahud fële. Xam ngeen dawlatul yahud de, ñoo mën ay ittifaq bu ñu defoon fële ci Amérique, ci Amérique. Ixwaan muslimin, ixwaan muslimin, xam ngeen ixwaan muslimin de, fii Sénégal am nañ fi yeneen tur, duñ fi wax ixwaan muslimin, yeneen tur lañ fi am. Waaw, am na yeneen tur yu bari, bu ci gën a siiw nag mooy Jamaat Ibaadu Rahmaan, mais yu bari lañu lakk jeexlu leen ci monde bi. Ñuy wax ne dañoo contre boobee ittifaaq, dañ ko contre. Lan moo war daal jaamarloog yahudi ba jël suñu suuf? Amoon ay macheikh yu mag yu nekk fi ahlu sunna wal jamaa, ku ci gën a ràññeeku Cheikh Al Albani, moom waxam leer na ca mbir mi, mais ki gën Cheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Baz fatwa woon ñoom, moom cheikh bi rahmatullahi alayhi, ne yooyu mën na nekk ittifaq yooyu bu nekkee ak indi ay wax, ay wax daal, mais mixwar wax ji ci muy tourné mooy ne loolu lu mel noonu mën na nekk. Da doon wax yu bare yu muy wax, muy wax ni daawa bi, te loolee moom Cheikh Al Albani da koy wax, tey wax ni daaw bi suñu jamono dafa tolloog lu ñu tuddee al marhala al makkiya, dafay tolloog al marhala al makkiya, mooy ne am na mbir yu bare nit ñi ngi ciy xëccu di fajal, doole umma bi yeggagul foofu. Tarkiis bi fu mu war a nekk, fu ñu war a insister, mooy fu ñu doon insister ci Makka. Waaye ñu bare xamee wuñ ko noonu. Ñaa naan ñu tuddee leen ay tur yu bare, jàpp ni ñoom nii dëkkal leen fu ñu dëkkoon. Loolee yëpp lu ko ñàkk, lu koy indi mooy ñàkk xam lan mooy diine lislaam, ñàkk xam lan mooy manhaj yonent bi ca daawa, waaye it ñàkk a wekk borom xam-xam lislaam, dëgg-dëgg borom xam-xam yi, topp ay xalaatkat. Waadih ya shabab? Moo tax yu mel nii muy am solo torop. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci tàmbali daawam toog nag diir yu woote ci suuf. Yow taalib ilm bi, li nga war a laaj mooy lan mooy sabab lu ko tax, li tax jugul rek wax ci kaw? Mu ngo li tax sabab bi moom mumkin, sabab bi mën nañ ko delloo ci ñaari mbir: qillatul adad wal udad. Qillatul adad, néew aw lim, néew doole daal, wal udad ak ay kattan ak préparation looy, wa shiddatu adawat almunawina liddaawa, quwwatuhum. Mooy ni wal islam ci jamono jooju bariwuñu. Wadkuru id antum qalilun, qalil, dañu tuuti, bariwuñu, bariwuñu kattan. Noonu wi bari nañu te ñoo yore doole. Loolu mooy sabab daawa sirriya. Daawa sirriya boobee nag, balaa ñu ciy wéy itam, loole loo ciy jàng, mbokk jullit bi, mooy ni même bu ñu demee ba amuñu doole, jullit ñi amuñu doole, wala ahli sunnati wal jamaa, as-salafiyun, ñii na ñenn ñi dañuy daw yooyu moom, salafiyun amuñu doole, amuñu kàttan, est-ce que loolee dafa war a nekk tax ñu bàyyi daawa? Déedéet. Mu ne nit ki foo marxala boo mënti nekk, bul bàyyi daawa mukk. Am na leen loo xam méngoog nag sa kattan googeeg sa doole googe, loo war a mën a def ci daawa bi, loo mën a def ci daawa. Ndax ñu bare bare bu ñu gisee ñu wuteeg daawa salafiya, daawatu sunna wa tawxid, bëri bëri coow, dañuy ragal a ragal yokkat ba jàpp ni léegi leen rek moo fi nekk, ñu toog ci daawa bi bañ a wax. Déedéet, am na yeneen moyens yoo mën a def, yoo mën a def, iqtidaan bi man? Bi sayyidi walad aadam salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Topp ci kan? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Leer na de, mbokk jullit yi. Kon mbokk, yonent bi Muy def daa loolu mooy kii ñaata at la toog di def daawa sirriya. Cheikh Nazim borom téere bi nee na 4 at la. Lii mooy waxu jumhur. Qaala al jumhur muddatu daawa ad-daawa sirriya 4 sanawaat, 4 at. Loolu mooy waxu jumhur ne 4 at la toog moom yonent bi alayhi salaatu salaam di woote ca suuf, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Allah. Yenn ci borom xam-xam ñu ne déedéet, salaasa la, ñett la. Kon boo am na xilaaf, ñii ne ñeent la, ñii ne ñett la. Borom téere bi nag moom ñaat lan la wax? Ñeent la, mooy qawlul jumhur, jumhur ahlil ilm. Leer na de. Waaw, beneen laaj bi mooy ci jamono jooju moom alayhi salaatu wasalaam muy woote ci suuf, muy daawa sirriya. Woote boobu ci daawa bi ci lan la doon la ko sampoon, ci lan la doon insister, ci lan lañ doon insister? Yonent bi ci ñetti mbir la doon insister. Bay la xel bokk jël boobee jamono jooju muy woote ci suuf. Léegi dañoo soxla, xam nañu léegi sabab bi tax mu doon def daawa sirriya, xam nañu mudda bi mu am, diire bi mu am. Xam nga 4 at, 3 at tuutiwul, bëri na, mooy bul yàqamte. Léegi lu ñu soxla, ñaari mbir lañu soxla. Benn bi, ci lan la doon woote ak yan asalib la ci doon woote, ban façon la ci doon woote, ci lan la doon def tarkiis, ci insister moom yonent bi, ak nan la ko doon woote, nan la si doon woote, parce que woote bu nekk il faut moom kayfiya. Loolu dañ ko soxla. Salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, dañoo soxla xam ci loolee ci moom. Amma ci li mu doon insister, ñetti mbir la ku jullit ba ca jiitu moom ñëpp ko xam, mooy lan? Mooy tawxiid, laa ilaha illa Allah. Donc bu ci jiitu, bindal ya Bachir, bu ci jiitu mooy lan? Mooy tawxiid. Li mu doon insister moom yonent bu ci jiitu mooy lan, mbokk jullit bi? Mooy tawxiid. Ndax nag tawxiid moom mooy caabu diine Yàlla ji, mooy caabi ajjana. Daawa bu amul tawxiid, loolee daawa ci leneen lay woote ba mu des ci lislaam. Daawa bu amul tawxiid day mel ni jëmm goo jël, jëmm nit wala borom ruux, nga rocc ci moom ruuwam boobee, juste hamida day nekk rey na cadavre rek sa kanam, benn cadavre. Moo tax mu doon tarkii ci daawa boobee tawxiid. Te loolee nag duñ ne guleet la ci yonant yi, duñ ne guleet la ca yonant yi, ñoom ñëpp ca loolee lañ doon woote. Ay mahfuuza indakum al ahadith. Leer. Ñaareelu mbir mi mu doon bi mu doon insisté mooy lan? As-salaata was-salaa, mooy julli. Mooy lan? Mooy julli. Julli romboon na ci li weesu woon ni Jibril ñëw na jàngal ko lan? Jàpp ak julli wala julli ak jàpp. Abdallah, jàpp ak julli. Yonent bi ñëw na jàngal ko jàpp ak julli. Jibril ñëw na jàngal ko jàpp ak julli. Muy insisté ci julli. Li tax? Ndaxte julli boobee, as-salaa kama yaqul ahlul ilm silatun bayna al abdi wa rabbi, mooy lu lay jokkaleeg la ak sa borom. Te jamono joo xamante ni yaa ngi nekk ci jàqare, li lay gën a jàppale ci nga muñ def sabaat mooy lan? Mooy as-salaa. Waadix, mooy salaa. Moo tax Yàlla wasta'iinu bis sabri wa salaa. Lu lay gën a yonent bi kaana ida xasabahu amr fazia ila salaa. Benn biir bu ko occupé noonu kii rek salaa lay def. Cheikh al Shinqiti am na kalaam bu yaani wax ju doy waar, bu xam-xamee bu doy waar bu mu wax ci téereem boobee di al adbu namir, al adbu namir ci tafsir surat al Baqara, wastainu bi sabri wassalaa.
Muy julli. Sabaat moo tax ku bëgg a sabaat na nga yittewoo julli. Ku bëgg sabaat na nga yittewoo julli. Yittewoo julli nag, ñun ñëpp xam nañ lu muy tekki. Waaw, du këpp këppal, du këpp këppal julli. Gis nga ñu bare dañuy jooytu: ah, man de damay julli waaye du ma teew. Bu doon jox misaal boo xamante ni bu basiit, boo xam ñëpp mën nañ koo faham. Tey jii ñi nga xamante dañuy football ak yu ni mel noonu, bu ñu bëggee seen football yooyu, ndax nit ki da ngay sol say yére, say daal rek dugg ci terrain bi commencé football, nan ngay def? Aywa, sax sama yuqaal day daw fii, daw fi ba ñàkk soo koy dugg. Ndax bu duggee noonu rek lu ne mën na ko ci fekk. Aywa, bu nekkee yow avant julli, yow sunan yi nga xamante mooy qabliya baada qabla salaa, mooy farata, mooy sunna yi nga xam muy ñëw laataa ñuy julli farata bi, yooyu sa yoon nekku ci, yooyu sa yoon nekku. Bu nekkee avant julli, yow sa làmmiñ, sa bët, sa loxo, say cër ñu ngi ci loo xamante ni lu ne la, nga bëgg a débranché wu foofu rek dugg fii branché waat, du yomb noonu, du yomb noonu, du yomb. Moo tax ngay gis nit koo xamante di dem nekk mag, di dem bay wax ne moom dafa am alal, am ay camion yoo xamante ni dañuy jël ca barab. Kon bu ñu doon wax Sénégal, loolu nekkul Sénégal nag, mais bu ñu doon wax Sénégal, am na ay camion yu jël mat jëlee ko Tamba wala Kédougou di ko indi Dakar. Mu ne moom du def xisaaba, mooy décomptam wala comptam, am naa ci lii, am na ci lii, bu ñëwee boo ko jaayee di nga ci am lu dul bu ne allahu akbar lay commencé wax loolu. Laaj bi nag mooy lan? Mooy ni avant julli ci lan la doon xalaat? Avant julli ci lan la doon xalaat? Laaj bi moo ne julli dafa am solo, julli dafa am solo, julli dafa am solo. Xoolal yonent bi alayhi lu solo julli rek, ay nusuus yu dul jeex ñëw na ci. Yaa ne wa'lamu anna xayra a'malikum maada ya cheikh salaa. Wa xam leen li gën ci seen jëf yi mooy lan? Mooy julli. Yemul foofu. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu waxee innakum sa tarawna rabbakum laa tudaammuuna fi ru'yatihi, yéen di ngeen gis seen borom yawmal qiyaamati, gis boo xamante ni nekkul ay tànca lool ak wala yu ni mel. Ci xadis ba mu continué dafa ne fa in istataatum an laa tuglabu ala salaatin qabla tuluuci alshams wa salaatin qabla gurubiha faf'alu. Moo ni bu nekkee ba mu waxee ni di ngeen gis seen borom yawmal qiyaama, gis boo xamante ni amul luñ ci laam-laame, ñu gis suñu borom subhaanahu wa taala. Képp koo xamante ni Yàlla xewale na ko mu dugg àjjana, Yàlla na ci Yàlla boole. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne ba xadis bi continué mu ne boo leen mënee duñ leen noot, mooy ni doo am ay occupation wala ay nelaw wala yu mel noonu bi leen empêché ngeen julli benn julli boo xamante ni ñu ngi koy julli laata jant di fenk, mooy lan? Fajar. Wala julli ba ak beneen julli laata ñu koy julli laata jant di so, mooy lan? Mooy tàkkusaan. Boroom xam-xam ñu ne loolu lu muy tekki moo ni julli boobee sabab la ñuy gis Yàlla subhanahu wa taala. Julli boobee sabab la ngir gis Yàlla subhanahu wa taala, te gis Yàlla mooy xéwal ku gën a mag ci àjjana. Ibnul Qayyim day wax ci téereem boobu Madaarij Saalikiin, mu ne ñu bari buñ ne àjjana, ñoom dañuy jàpp ne àjjana mooy tool yeeg dex yeeg jigéen ñi fi nekk. Mu ne loolu bu nekkoon loolu mooy àjjana, dina wàññ martabam, day wàññeeku. Waaye li gën a rëy ci àjjana mooy lan? Mooy gis borom bi subhanahu wa taala, mooy gis borom bi subhanahu wa taala. Te bokk na ci sabab bi mooy lan? Mooy ngay julli. Julli nag, julli ci jox ko àqam. Moo tax yonent bi doon def loolee tarkiis boobu. Mooy masala thani, al amru thani. Al amru thalith mooy silatu rahim, mooy silatu rahim. Waaw, mu leen doon woona bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di insister ci lan? Ci jokk mbokk, moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ci moom yonent moo tax kenn ci saxaaba ñu koy wax Amr ibn Abasa, def naa bu ñu dellu ci masail jahiliya bu Cheikh Islam Ibn Taymiya, Ibn Abdul Wahab, day indi téere ci masail uzr bil jahl, day indi xadis boobu. Amr ibn Abasa Kenn la ci saxaaba yi, day wax mu ne: kuntu azunnu nnaasa fi ljahiliya, kuntu fi ljahiliya azunnu anna annaas ala dalala wa hum yabud wa laysu ala shay wa hum yabuduna al awthan. Mu ne man ci jaahiliya, ma jamono ceddo, laataa yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi di génn di woote ca lislaam, kuntu azunnu anna annaas ala dalala. Da azunnu yaani ataqid, dama façon ni nit ñi daal ñu ngi ci réer, wa laysu ala shay, nekkuñu ci dara lu wér, wa hum yabuduuna al awsaan, nekkuñu ci lu wér ndax ñu ngi jaamu la ay xërëm, ñu ngi jaamu leneen lu dul Yàlla. Qala fa sami'tu bi rajulin bi Makka yuxbiru axbaaran. Mu ne nag mu rot sama nopp, ma dégg ñuy wax benn waay boo xamante ni mu ngi Makka, dafay nettali ay axbaar, mooy axbaaru sama, wax na ne wax yu nañ ko. Mu ne fa qaadtu ala raxilati, sama waruwaay ma jël sama waruwaay toog ca, mooy ma war sama waruwaay, wa qadimtu alayhi, mooy jëm ca moom, jëm ci moom. Xoolal rek kii mu ngi ci jaahiliya, nekk ci beneen dëkk bu sori, dégg na benn waay buy wax benn mbir boo xamante ni nee na muy jub, loolu jaral ko mu def effort yooyu yëpp ngir dem xami lan mooy yiw. Mu ne fa ida bi rasulillahi mustaxfiyan jarraau alayhi qawmuhu. Mu ne ba ma ñëwee mag, ma gis ni jamono jooju yonant bi xeetam muy Quraysh, ñu ngi dal nañ ci kawam, moom mu nëbbutu, muy nëbbutu, mooy daawa sirriya boobu, na xeetam dal ñu néew doole gi ñu koy néewal doole, sonal ko moom alayhi salaatu wasalaam. Qaala fa talattaftu xatta daxaltu alayhi, ma uti pexe nànk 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 nànk, bañ Quraysh xam ni fooy jëm, nànk nànk ami pexe ba dugg fekk ko fi mu nekk moom yonante bi salawaatu rabbi. Kii mooy Amr ibn Abasa as-Sulami. Kii ak Abu Dhar ñoo bokk benn yaay. Kii ak Abu Dhar al-Ghifari ñoo bokk benn yaay. Mu ne fa daxaltu alayhi, ba mu duggee mu ne mu fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog, mu ne ko: ma anta, ma anta, ma anta Jaxate, ma anta. Moom waxu ko man anta li tax ndax xam na jëmm kii mooy Muhammad, mais lan nga, lan nga, lan nga? Mu ne ko ma anta. Yonent bi ne ko nabiyun salawaatu rabbi wa salaam. Yonent ne ko yonent la. Mu ne ko wa ma nabi, lan mooy yonent? Yonent ne arsalani llahu, Yàlla moo ma yónni. Mu ne bi ma arsalak, lan la la yónni? Yonent ne ko arsalani bi silati rahim, pour ma jokk mbokk yi, mbokkoo gi, wa kasri al awthan, xërëm yi ñu toj ko, an yuwaxada allahu wala yushraku bihi shay, ñu jaamu Yàlla moom kot, bañ ko bokkaale leneen. Amr ibn Abasa mu ne ma ne ko: man maaka ala hada, kan moo ànd ak yow ci lii li ngay woote nii? Man maaka, li leen doon wax ci tàmbali bi mooy lii wane ni yow yaa ngi ci dëgg, nekkul ni am nga gàngal bu bari nag sa ginnaaw. Comme lu benn ci gaa yi nekkoon fii te dee na doon wax mu ëpp taalibe Sénégal. Du loolu de, du loolu. Mais taalibe yooyu ci lan nga leen nandal? Quran, sunna, tawxid, wala ci shirk wala yu demee noonu? Loolu mooy wax ci. Wala parti politique yi dañu bëri parti, dañu bëri ay nit trop trop, jaay seen carte yi ba duñ dese carte. Mais lan la ñu am? Pas-pas Karl Marx ak ay Lénine nag, ay pas-pas yu jeex yu libéralisme ak yu ni ne dañu am. Aywa, mu ne yonent bi, mu ne yonent bi: man maaka ala hada, kan moo ànd ak yow ci lii nga nekk nii?
Yonent ne ko: xurrun wa abdun, xurrun wa abdun, benn gor ak benn jaam. Amr ibn Abasa mu ne: wa kaana yawma idin maahu Abu Bakrin wa Bilal, wa Bilal mimman amana bihi. Mu ne jamono jooju nag, ñi àndoon ak moom mooy Abu Bakar, Bilal ci bokk ci ñi ko gëm. Amr ibn Abasa, ba ko Yonent bi waxee loole, Amr ne ko: ana aw qaala inni muttabi'uka ala hada, man da maa ngi lay topp, dinaa la topp ci lii, maa ngi lay topp ci lii, ma ni gëm naa, maa ngi lay topp ci lii. Xool, wax ji bëriwul sax, mooy fitra bu setee, ni la Yàlla mooñee set, bu ñu la présenté l'islam nga koy gëm. Wallahi alladi la ilaha illa huwa. Mu ne: inni muttabi'uka ala hada, mooy ni damay ànd ak yow, gëm naa la waaye damay ànd ak yow, mooy ne damay toog fii ànd ak yow. Yonent ne ko: la tastati, la tastati hada dalika yawmaka hada, la tastati dalika yawmaka hada. Bis bi ñu nekk de, jamono ji ñu nekk, munoo loola. Mooy di nga gëm, gëm nga, waaye bul toog fii ànd ak yow. Ala tara xaali wa xaala qawmi? Mu ne ko: xanaa gisoo sama xaal bi ma nekk ak sama xeet, mooy niñ ma sonalee. Walakin irji ila qawmik, waaye li fi nekk, dellu sa xeet, dellu. Fa ida samicta bi qad zahartu fati. Boo demee ba yëg ni Yàlla nag may na ma doole ci kaw ñi, nga ñëw. Moo tax moom ba yonent nekk Medina, ci la ñëw fekk si Medina. Ashahid min hada, lu ko yonent wax ba mu ko ni bima arsalaka woon, bima arsalaka lan la woon? Bi silati rahim. Yii moo doon maxaawir, mooy mbir yi nga xamante ni daawa bi ci la doon toll yonent bi ci jamono boobee, mooy ba muy woote ci suuf, ba muy woote ci suuf. Leer na de, leer na de mbokk yi, ma leer na. Mu nekk nag ci li moom yonent bi. Waaw, beneen laaj bi ñu waxoon mooy nag ban usluub la ci doon wootee? Xam nañu mu ngi doon woote, xam nañu woote bi ci tàmbali bi. Waaw, bil arabia, آخر مرة في العربية إيش قلنا آخر مرة؟ بالعربي، أيوة، تعرفه. المهم،
فكيف؟
المهم الرسول صلوات ربي وسلامه عليه كما ذكر الناظم دعا سرا، وقد ذكرنا أظن، الله أعلم، أن أهل العلم اختلفوا في المدة التي استمرت عليها الدعوة، فمن قائل أنها استمرت 4 سنوات، وهذا قول الجمهور. وهذا قول من؟ الجمهور. ومن قائل أن هذا استمر 3 سنوات، وهذا قول لبعض أهل العلم. ثم المسألة التي تليها، نحن نعلم كذلك، ذكرنا فيما أظن السبب الذي ألجأ أو الأسباب التي ألجأت النبي، اضطرت النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن بدأ دعوته سرا. هذه أسباب ترجع إلى أمور، من أهم هذه الأمور قلة العدد والعدد، قلة العدد والعدد وضراوة وشدة المخالف. واضح يا شباب؟ ثم إنه عليه الصلاة والسلام في هذه المرحلة، مرحلة الدعوة السرية، كان عليه الصلاة والسلام يركز على ثلاث قضايا ومسائل مهمة هي تعتبر من أصول هذا الدين. المسألة الأولى كان يركز على أصل الأصول والركن الركين في هذا الدين، يعني كان يركز على ماذا يا شيخنا؟ على التوحيد. يدعو الناس إلى التوحيد، يدعو الناس إلى التوحيد ليله ونهاره، كلما سنح أو سنحت له الفرصة دعاهم إلى ماذا يا شيخنا؟ إلى التوحيد. وهذا ميزان كبير جدا تزن به أيها الموفق كل الدعوات القائمة على الساحة الإسلامية. فإذا وجدنا دعوة لا تعير أهمية على الدعوة إلى التوحيد، فاعلم بأن هذه الدعوة بائسة فاشلة غير ناجحة. وإذا كان والدعوة إلى التوحيد يا شيخنا لابد أن ننتبه، الدعوة إلى التوحيد هذا له جهتان، هذه الدعوة لها جهتان: جهة تقرير المسائل، تقرر المسائل بأدلتها بالتفصيل، تقول التوحيد كذا وكذا، التوحيد كذا، وهذا حق الله كذا وكذا، وتذكر المسائل بأدلتها مفصلة، أي منزلة على الواقع الذي أنت فيه. لا تتكلم في عمومات التي لا يخالفك فيها جن ولا إنس، لكن هذه النصوص نزلها على الواقع الذي أنت فيه في هذا السنغال، نزل على هذا وتقرر المسائل بالأدلة يعني السمعية والعقلية. ولكن جانب آخر كذلك تحذر من الشرك، تحذر من الشرك، ما يسمى بالتحلية أو التخلية والتحلية، يعني تحذر من الشرك ومن كل ما يضاد التوحيد وينافي التوحيد بالأدلة وبعلم وبيقين وبثبات وبإخلاص، وتنادي وتدعو وتقرر التوحيد بأدلته كذلك. هذا لابد منه. وهو والآيات الأولى والسور الأولى التي نزلت على رسول على هذه السمة، على هذه الصفة، تنادي إلى التوحيد وتحذر من ماذا يا شيخنا؟ من الشرك بالأدلة، تارة بتقرير بأدلة سمعية واضحة، تارة بضرب الأمثلة، بضرب الأمثلة. والأمثلة في القرآن هي الأدلة العقلية، هي الأدلة العقلية. واضح يا شباب؟ واضح يا شباب؟ والقضية الثانية التي كان يركز عليها صلوات ربي وسلامه عليه في هذه المرحلة الأولى، مرحلة الدعوة السرية، هي قضية ماذا يا شيخ؟ الصلاة. وما أدراك ما الصلاة. ركز عليها النبي صلى الله عليه وسلم لأنها هي الصلة التي توصلك إلى أو تربطك بربك جل وعلا. إذا انقطعت هذه الصلة فلا سبيل لك إلى الله جل وعلا. والصلاة مهمة جدا جدا حتى في تصبير الإنسان، في تحمل المشاق ومواجهة المتاعب والمصائب، مهمة جدا، والآيات محفوظة لدى الجميع إن شاء الله. والقضية الثالثة كان يركز على ماذا يا شيخ؟ كان يركز على صلة الرحم. صلة الرحم. شوف سبحان الله، هؤلاء قومه قريش يقطعون ماذا؟ الصلة بينهم وبينهم، ويعاملونه معاملة شنيعة جدا لا تنبغي، وهو يدعو أصحابه إلى ماذا؟ صلة الرحم. هذا درس عظيم جدا، لا سيما في الشاب الذي يبدأ في الاستقامة في البيت. Lii dafa am solo trop, surtout nag xale yi nga xamante ni mu ngi soogee commencé di góorgóorlu ci sunna, ci kër goo xamante ni sunna lalu ko, mooy waajuram yi nekkuñu sunna. Léeg-léeg dina am ay coono yu mag ñuy teg ci moom, ay mbugal yu mag, waaye bu mu mës a yóbbee nga dog di dox ak ñoom sa diggante ak ñoom, bokkoo ci, muy bàyyi la, muy ndey la, muy mag la, muy rakk la, bu ko mës a dog. Fasbir, na nga muñ comme ni yonent bi muñ, comme ni yonent bi muñee, ndax mujjantal gi ngay xool, mujjantal gi ngay xool. Moo tax yonent bi alayhi salaam dina ñëw ci fathu Makka, ba mu duggee, ñoom ñu ngi tiit, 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 ndax xam nañ li ko def ci jamono yooyu. Ba mu gàddaay jógee dëkk wi nga xam ne moom la gën a bëgg ci dëkk yi, dem fu sori, dem fu sori dëkk yi, jaamaarloo gu bare am, ñu boom ci ay mbokkam yu ko gëm ak ay àndandoom yu ko gëm, lim gu bare.
Ba mu duggee foofu ñu tiit. Dina ñëw ci mujjantal téere bi, lan la leen wax? Lan ngeen jàpp laa leen di def? Mu ne ñu ne ko yow de doom nga ci sang ci ñun te sang nga yow ci. Mu ne leen idhabu fa antum tulaqa, fal naa leen. Loolee tax ñu bare bare dina ñëw ci mujjantalu téere bi, ñu bare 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 ci ñoom dugg ci lislaam. Kon boog hadihi hiya almasail althalatha allati kaana yurakkizu alayha salawatu rabbi wa salaamu alayhi, wa kaana yattaxidu fi dalika usluban. Te loolee nag amoon na uslub. Uslub bi mën na dellu tamit ci ay mbir. Uslub bi mu doon wootee ci islam, ku ci jiitu mooy lan? Mooy maa yusamma bi alqudwa alxasana. Al uslub alqudwa, an yakuna huwa qudwatan xasana linnas fi fiilihi wa qawlihi. An yakuna qudwa, mu nekk royukaay bu rafet ca jëfam ak ci ay waxam. Loolu uslub la boo xamante ni da ci doon woote ci lislaam. Ndax comme lu borom xam-xam yi di wax, addaawa bil fi'l awqa fi nufus min addaawa bil qawl. Wax ñëpp ko mën. Nit ki mën na toog fii di wax ba suppi jàll wax wax, mën na di wax lu ne. Bu ma amee xaalis naa aj Màkk, naa tabaxal mbokk yi ñetti jàkk, def ci ñetti bibliothèque, indi Cheikh Fawzan, def dawra ba suba, wax lu ne. Bis bu muy am 1 million, lu muy njëkk changé xalaat mooy leneen, jënd benn oto, jënd benn kii, ah aywa, dem somu, ah ma somu na hakada. Wax ku ne mën na wax, ku ne mën na wax. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa tatamannaw liqaa al adu. Bu fi nekk naan non, ñii bu ñu jaamaaloo ñoom di wax loolu yeesa wasalul aafiya. Waaye bu la Yàlla demee nag ba ibtilaa la loolee am, fasbutu, ngeen taxaw, ngeen muñ, daal di dëgër nag. Mais bu fi nekk naan ñii bu ñëwee dañu war a dem sax toj seen baar bële, bu ñuy dem boo moytu yaay njëkk a daw. Bu def yoon wax ku ne mën na ko, ku ne mën na ko. Yonante bi nag alayhi salaatu wasalaam, uslub bi mu jëloon mooy uslub al usul al xasan ci waxam ci mel noonu. واضح يا شباب؟ واضح الأسلوب. الأسلوب الثاني mooy الدعوة الفردية. الدعوة الفردية، فردية mooy ni buy woo nit ki da koy day wéet ak moom, day wéet, du ñëw di woo ay mbooloo yu bare bare, ndax sir la kat, ñoom ñu ngi sir. Day gis naa Ali Diallo masalan, xam ne kii atawassam fii xayr, kii léeg-léeg da ngay dundal ay nit nga xam ne kii ku bëgg yiw la, koo xam moom mën na nangu dëgg. Yonent ku mu gis ci loolee day dem ci yow, dem ci yow, wala sax léeg-léeg ñooñu ñoo ñëw ci moom, mais nag du ñëw def ay attroupement yu bare bare ay nit, déedéet. Noonu la waaw daw fardi, wéet ak nit wax ko dem ci moom. Na attroupement yooyu sax baaxul ci moom ci daawam, baaxul ci nit ñooñu, baaxul ci nit ñooñu. Muy ñaareelu uslub mu am solo lool. Ñetteel bi nag, uslub bi mu jël mooy ñi ko wuy si ci daawam boobee. Commencé na woote, am na ñu koy wuyu, ñooñu am na nu mu war a jëflante ak ñoom. Yàlla def ne wa yuzakkihim, wa yuzakkihim, ah mu naan mooy rabtihim bi ilahihim wa maabudihim rabbina jalla wa ala, mooy lënkale na nag ñi ñëw ak seen borom ci lan? Ci jaamu Yàlla ci julli, ci jaamu Yàlla ci julli. Rabtihim bi rabbihim wa ilahihim. Xam nga doo woon nit ñi ba pare nag, ah ne xam nga la wa yuzakkihim, bu leen wooyee bañ ñëw nag, yarbituhum billahi jalla wa ala. Nekkul ñun ñoo fi defoon fii, ñoo amoon toolu gerte bi fële, suñu maam ñoo demoon su toolu kaani fële ca. Rabtihim billahi jalla wa ala, Mooy ni daa'i yad'u naas ila nafsi, la wallahi, yad'u naas li yarbitahum bi rabbihim jalla wa ala wa xaaliqihim. Loolu moo war ci daa'i. Waadih ya shabab? Lii moo doon uslubam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waadih? Ci lii la nekkoon. Kon boog lii mooy adaawa asirriya. Waadih? Amul woon nag benn makaan, markaz wala masjid boo xamante ñi ñëw fa la ñuy daje. Ci loolee ci tàmbali daawa sirriya bi. Waaye ñuy dem di dem ci daawa sirriya, fatra boobee mu jékki-jékki am affaire yi commencé dëgër ci ñoom, mbir yi commencé dëgër ci ñoom. Mu wut benn daar, ñu tuddee daaru maada? Al Arqam ibn Abil Arqam. Mu wut benn kër muy Daaru Arqam. Am na ay école tuuti Daaru Arqam sax. Waaw, Daar al Arqam ibn Abi Arqam. Mu jël foofee di fa nëbbatu moom ak ñi ko wuy si, parce que nit ñi ngi leen di sonal. Waadih? Ñu nëbb. Gis nga Cheikh Al Jaami rahmatullah alayhi da doon wax ni salafiyin yi, ahli sunna, il faut que rek ñu am seeni madaaris bopp, seeni jàkk bopp, seeni madaaris bopp, seeni jàkk bopp. Xamante ni fa la ñu mën a di li ñu bëgg a dund muy diine lislaam gu wér gi, di ko jàngalante foofu, di ko dundee foofu. Loolu il faut loolu la yonent bi. Léegi nag, lan mooy Daaru al Arqam ibn Abil Arqam? واضح يا شباب؟ إذن قبل إن شاء الله بالعربية، إيش قلنا آخر مرة في العربية؟
أساليب الدعوة السرية.
ذكرنا كلها ثلاثة بالعربية، ها؟ بالعربية. إذن النبي عليه الصلاة والسلام دعا الناس وركز على هذه الأمور التي ذكرت. وبأي أسلوب كان يدعو؟ بأي أسلوب؟ وأسلوب النبي صلى الله عليه وسلم هو الأسلوب الذي ينبغي أن يقتدى به صلوات ربي وسلامه عليه. فأسلوبه يرتكز على أمور، من هذه الأمور ما تسمى في مجال الدعوة بالقدوة الحسنة، الأسوة، القدوة الحسنة، بمعنى كان صلوات ربي وسلامه عليه في فعله وقوله ومواقفه وفي أموره كلها قدوة حسنة، وهذا يعظم منزلته وقدره عند المدعوين. هذا يعظم منزلته وقدره عند من يا شيخنا؟ عند الناس والمدعوين، لأن الدعوة بالفعل أوقع في النفوس من الدعوة بالقول المجرد. واضح يا شباب؟ والأمر الثاني، كانت هذه الدعوة دعوة فردية، فردية، بمعنى أنه عليه الصلاة والسلام كان ينفرد بمن يتوسم فيه الخير، فيدعوه إلى ماذا يا شيخ؟ يدعوه إلى الإسلام، يدعوه إلى الإسلام، إما أن يذهب إليه أو مرات تارة هؤلاء يقصدونه في المكان الذي هو فيه فيدعوهم إلى الإسلام. واضح يا شباب؟ والأمر الثالث، كان يربط من أسلم واستجاب لدعوته، كان يربطهم بمن؟ ها؟ بربهم جل وعلا، بربهم في الصلاة، بربهم بتضرع إلى الله. واضح يا شباب؟ وفي هذه المرحلة هكذا لم يكن له مركز ولا مكان معين يجتمع فيه بأصحابه، لا، هو يكون في السوق، قد يتوسم في فلان الخير فينفرد به، يذهب إلى داره أو إلى فلانة، وهكذا وهكذا. لكن مع الأيام اشتدت الأمور. اشتدت ماذا يا شيخنا؟ الأمور. مع الأيام اشتدت الأمور، اضطر عليه الصلاة والسلام إلى أن يتخذ دارا يجتمع فيها بأصحابه أو يستخفي فيها هو وأصحابه صلوات ربي وسلامه عليه. واضح يا شيخ؟ ها؟ هذه الدار هي الدار الأرقم ابن أبي والسؤال الآن: لماذا هذه الدار؟ لماذا هذه الدار ولماذا هذا الاختيار؟ شوف النبي صلى الله عليه وسلم حنكة. واضح يا شباب؟ Léegi nag yonent bi li tax mu tànn boobee kër kan mooy borom kër googee? Nu mu tudd? Al Arqam ibn Arqam. Moom mooy kan? Mu ne yonent bi demul ci kër Abu Bakr Siddiq, demul ci këru fulaan wa fulaan. Abu Bakr moom mooy xarit yonent bu gën a mag. Demul foofu, mu ñëw ci Al Arqam. Al Arqam mooy kan? أولا لماذا هذا؟ لأمور يا شيخ، لأمور هذه الدار. لماذا اختار هذه الدار بعينها يا عبد الله؟ بعينها لأمور يا عبد الله. واضح يا عبد الله؟ أيوه. من هذه الأمور صغر سن صاحب الدار، mooy ni صغر سن صاحب هذه الدار، mooy xale gi borom kër gi nekk xale, xale gi mu nekk xale. Mooy Al Arqam boobee mu ngi am 16 ans la am, 16 at, nekk xale bu tuuti. Xam nga dina wax mais temps yooyu xale yi dañuy am kër. Aywa, xale gi mu nekk xale moo ni kenn du foogee ni ku xale bu ndaw moomee yonent muy làqatu ci këram moo ay mbir, kenn du xel du jàpp lool sax. Boo doon seet yonent bi ci kër ñeneen nga koy seet, mais du xale bu tuuti boobu. Sigaru sinni, xale gi mu nekk xale. Woote ya shabab. Ñaareel mbir mi, Al Arqam boobee jamono jooju dafa doon nëbbu islaam, kenn xamagul na jullit. Kon kenn du fa seeti yonent bi nga xamante ne mooy woote ci lislaam. Daawa dafa laaj tawfiq bu mag. Ñetteel bi, Al Arqam boobee, Ibn Abil Arqam Maxzuumi, Bani Maxzuum ak Bani Abdul Manaaf. Yonente Bani Abdul Manaaf la, Bani Hashim. Ñee Maxzuum la, mooy Abu Jahl ak ay gaamam. Ñaar ñooñu ñooy ñaari kër yu gën a mag ci Quraysh. Dafa nekk ñoom dañuy concurrence, dañuy diirante mbagg, kan moo gën a baax, kan moo gën a tedd, kër gu gën a mag, kii ci ñoom la bokk. Noonu yonent yu mag yépp ci ñee lañu Maxzuum. Kon boo xel du jàpp ni kenn ci Bani Abdul Manaf muy làqatu ci Bani Maxzuum, kenn du jàpp loolu. Parce que bu ñu fi ñëwee dinaan ay Ixwaan Muslimin, ay mursid al am, nañuy def ay réunion, bàyyi fi nusuusu sharia, jàpp ni seen xel boobu moo gën a nañ. Li lay nax rek yàlla, li lay nax. Wallahi nusuusu shar kafilatun bi kulli najaax, doy nañu sëkk pour assurer ñu am li ñu bëgg, wallahi, fi dunya wala axira, fi dunya wala axira. Xoolal ñaari kër yooyu jubóowuñu woon, wala boog du ñu wax sax jubóowuñu woon, waaye daal ñu ngi doon diirante mbagg. Gis nga kàngaamu Quraysh yi, Abu Sufyaan, Al Axnas, Abu Jahl, mbooloo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa farloo par guddi day dem ci Kaaba gi di jàng Alquran, di julli, koy dégg. Ñoom benn bis ñoom ñu ñëw ñett wa ñeent, ku nekk nag nëbbutu nga, gisoo keneen, keneen ki gisul, ñuy déglu ñuy wax, ñu déglu déglu, ñuy dem ci yoon bi ñu tëjee, dañuy dem ci yoon bi ñu tëjee ne xam nga fi nga jógee, fu gaay fu nga jógee, ñu ne xoolal bu ñu fi fii daal, bu ñu fi dellu si, bu ñu fi ñëwati di ko déglu, ñu ne bu ñu fi ñëwati di ko déglu. Ci ëllëg sa ku nekk ñëwaat nëbbu di déglu, ñu déglu, aha, ba mu noppee ñu génn ci ñoom tëjewaat, ñu ne bu fi kenn ñëwati, kenn ñëwati. Ñoom ñooy kàngam yi xiirtal nit ñi, di xëppatal nit ñi, nañ dal ci kaw, te ñu ngi fii di ñëw di déglu. Ñu defati noonu ba ñetteel bi, ñu ne daal léegi daal nañu def ñun ña ñu waat ne dootu fi ñëwati. Waaw, def benn ahad, ñun ñëpp ñu dëppoo ne fii duñ fi ñëwati, ñu def ko. Bañ ko defee, Al Axnas nag dem gis Abu Sufyaan, Ne ko diw, yow li nga dégg nag, di ko laaj li mu dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàng, loo ci gis? Kooku ne man de li muy wax xamu ci dara, comprendre mu ci dara li muy wax. Waaw, ñëw ci Abu Jahl. Ba mu ñëw ci Abu Jahl, Abu Jahl ne ko, loolu mooy shahid bi, ne ko nahnu wa Banu Abdul Manaf, mu ne tanaza'na ash-sharaf, tanaza'na ash-sharaf nahnu wa Banu Abdul Manaf, mooy ñun ak Banu Abdul Manaf, mooy waa kër ñoom yonent bi, ñun waa Maxzum, Bani Maxzum, dañ doon xëccoo ku moo gën a tedd ci biir Makka. Mu ne at'amu fa at'amna, dañ doon leel ku amul dara, miskin ak yu mel noonu, ñu leel comme ñoom. At'amu fa at'amna, xamalu fa taxamalna. Xam nga Xadija radiyallahu taala anha, ba yonent njëkkee ñëw, dana ko wallahi laa yuxzika Allah abada. Tuuti ay mbir bokk na ci wa taxmilu lkal, wa taxmilu lkal, alkal mooy athiqal, ku am lu ko diis yow da nga ko koy yenu, ku am lu ko diis da nga ko koy yenu. Loolu nag dafa yaatu. Mu ne xamalu taxamal wa aataw fa aatayna, ñu jox nit ñi, ñu jox ñu. Fa qaamu yawman fa qaalu fiina nabiyun yatihi lwaxyu min assama. Mu ne jékki-jékki rek ñu ne Bani Abdul Manaaf ne ñun de am nañ yonant boo xamante ni wax yu moo koy yëkkati. Mu ne fa anna lana hada, ñun fukk mën a amee loolu, wallahi la numinu bihi abada. Shufta kayf ad-dalal. Mu ne ma ngi giñ ci Yàlla duñ ko mës a gëm. Lii mooy sababu. Donc Banu Maxzum ak Banu Abdul Manaaf amoon na ay yu mel noonu. Yonent bi tànn kenn ci Banu Maxzum, xale la, day nëbb lislaamam, aha, te Banu Maxzum la, mu nëbbatu ko, kenn du ko. Waadix. Zid ala dalik beneen mbir tamit, uktub ya Abdallah. Aha, li tax mu tànn boobee kër mooy ni kër gi ci fan la nekkoon ci Makka. Kër bi tey jii nit bu bëgg a nëbbatu, koo xamante ni bëgg na nëbbatu, fooy nëbbatu? Tey jii kuy nëbbatu ñi ñi sax tey jii dañ naan la benn agresseur ñu koy topp di ko wër, wala benn waay wala benn politicien buy nëbbatu, fu muy nëbbutoo? Ah, kii ka police. Police. Ah, waaw, fu ñu ko dul foogee aadatan, fu ñu ko dul foogee, mais fu ñu ko dul foogee mooy fan? Ci àll fu sori. Wala yonent bi, loolu mooy aada, mooy ni booy nëbbatu daw làq, da ngay dem fu sori nga nëbbu. Ma def nga ñomme fii Malika, nga dem Malakunda nekk foofu. Waaw, ma dem naa Mali, gis benn bandi bu nekkoon Caaroy, sama ñu morom la. Ba mu ñëwee dañ ma wax dafa rey nit, mu rey nit, ma gis ko marché Bamako mu toog foofu. Fu sori ngay dem, fu sori ngay dem. Mais yonent bi kër Arqam fan la nekk? Mu ngi nekk ci jabalu Safa, montagne Safa fa la nekk, te foofu marché la bu bëri nit, marché bu bëri nit na. Xam nga Safa ak Marwa nekkul woon ci biir jàkk ji, léegi la ñuy reexe mu ne bu bëri nit, mooy ne doo mës a jàpp ni fu bëri nit fii nit dina fi nëbbut, ay nit dina fi nëbbut. Ay hada huwa nabi karim. Fu marché bu xam nga kuy nëbbatu doo dem marché Thiaroye ngay nëbbatu foofu. Ah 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 dafa bëri nit. Kon xel du jàpp ni ah kii daal fii yonent rek saxaaba ñu fi nëbbatu, bëri ay dugg ak génn bëri. Allah waadix ya shabab. Lii moo tax yonent bi tax na ko, lii mooy addaawa sirriya. Ñi am fii waaye buñ julli ba pare waaye ah wala doy xaw naa sonn nag. La bas, la bas, la bas, la bas, la bas, la bas, la bas.
Donc li mooy ma idan aywa, النبي صلى الله عليه وسلم اتخذ هذه الدار، دار الأرقام. لماذا السبب؟ أسباب اختيار هذه الدار بالذات، لماذا لم يستخفي في بيت أبي بكر ويعني وغيره من أصحابه؟ لأمور منها كما ذكر أهل العلم، منها صغر سن الأرقم، ابن أبي الأرقم هو صغير بحيث لا يظن أن النبي عليه الصلاة والسلام سيستخفي في داره، صغير. Abu Zubair tey jii ku ko doon seet mu defoon benn njome, incha Allah du ko def. Ah, doo ñëw fekk ci xale bu ndaw ay Abu Zar nga koy fay seet, kër Daawda Jàllo ngay dem seeti, kër Ammaar ak yu ni mel. Ah, aywa, hakada حتى لا يتنبه الناس. والأمر الثاني أن الأرقام كان يخفي إسلامه، كان يخفي ماذا؟ إسلامه. إذن لو كانوا يطلبون النبي ويريدون النبي والأخذ به لا يذهبون إليه، لأنه لم يعلن ولم يظهر ماذا يا شيخنا؟ إسلامه. واضح يا شباب؟ والأمر الثالث أن الأرقام من بني مخزوم، وهم منافسو بني عبد مناف، بني هاشم، والقصص في ذلك معروفة لديكم إن شاء الله. والأمر الرابع موقع هذه الدار، مكان هذه الدار، موقع هذه الدار، لأن هذه الدار كانت في جبل ماذا يا شيخ؟ الصفا. وجبل الصفا يومئذ في ذلك الوقت كان مركزا تجاريا كما نقول نحن الآن، يعني كان سوقا يكتظ بالناس، الناس كثيرون هنا يمشون ويرجعون ويتحركون، فلا يظن ظان أن النبي في هذه الحركة الكثيرة يرحمك الله المستمرة سيستخفي هناك، لا يظن. هذه من دون فهم. هذا نبينا يا أبا زبير صلوات ربي وسلامه عليه. واضح؟ هذه هي المرحلة الأولى يا شيخ. والمرحلة الثانية، المرحلة الثانية tey de est-ce que day am juróomi abyaat? Ñaareelu marxala bi mooy addaawa maada ya cheikh na aljahriya nag. Mooy addaawa aljahriya, addaawa aljahriya. Waadih ya shabab? Mooy nag léegi nag génn na ca nëbbu gi, moom alayhi salaatu salaam commencé nag beral daawaam ca kaw, beral daawaam ca kaw guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Waadih ya shabab? Loolee nag mooy beral daawam moom boobee moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kañ la ko tàmbalee def? Kañ la ko tàmbalee def? Kañ la ko tàmbalee nga def moom yonent bi salawaatu rabbi wa salaam? Yonent mu ngi ko tàmbalee def, mooy commencé nag béral ba ko Yàlla waxee ci suratul Hijr: fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Te boobee fasda bima tu'mar, béralal liñ la digal, mooy woote ci islam, woote ci tawhid, wa a'rid anil mushrikin, nga dëddu bokkaalekat yi. Aha, boobee nag yonent bi nag commencé woote ci biir, di béral wax woote moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolu Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas dafay wax ni ba Yàlla wàccee wa andir ashirataka al aqrabin, mu ne lamma nazalat wa andir ashirataka al aqrabin saada annabi sallallahu alayhi wa sallam aw saida annabi sallallahu alayhi wa sallam as-Safa.
Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba laay jooju wa anzir ashirataka al aqrabin ba mu wàccee ci moom, dafa dem yéeg ci montagne Safa, yéeg ci montagne Safa, fa jaala yunaadi, mu commencé wo yuux di woote: ya bani Fihr, ya bani Aadi, li butuni min Quraysh, kër yu mag yi ci Quraysh, mu leen woo: ya bani Fihr, ya bani Aadi. Bani Adi mooy ñoom Omar ibn Xataab, seen Adi ibn Kaab, di leen woo kër yu mag yi, di leen woo. Aha, fa jaala naas yaxrujuun, nit ñi commencé génn. Ibn Abbas mu ne wa man lam yastati, koo xam ne mënut a génn, arsala rasulan li yanzura ma hu, li yanzura ma hu. Ku mënut a génn da nga yónnee ndaw ne ko demal xoolal ma lan moo xew. Loolu ñu dañ kumpa ñi xam nañu. Waaw, ah, Abdou Latif, ay ñi dañ kumpa ñi dañuy dem seeti bu ñu mënul yónni seen doom noo koy dem xoolal ma. Mu ne bu nit ki mënul mu yónnee, mu yónnee. Fajtamau fa jaa Abu Lahabin wa Quraysh. Ah, nit ñi nag ñëw nañu, booloo gàngal ñëw wër ba xool. Abu Lahab ñëw ak kàngamu Quraysh ñu ñëw toog. Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, Yàlla nag mu koy digal léegi nag, digal na ko na beral mbir mi. Gis nga, na beral mbir mi. Mu ne leen: law axbartukum, law axbartukum anna xaylan bilwaadi turidu an tuxiira alaykum akuntum musaddiqiya. Mu ne bu ma leen waxoon tey jii nii am na ay fas naaru góor yi, ñoom naaru góor yi lañuy war bu ñuy geer jamono jooju. Bu ma leen waxoon ni ay fas, mooy ni ay borom fas ñu ngi ci ginnaaw waat bi, waat bi mooy xur wi, xur wi Makka waat la, waat ñu ngi ci xur wi, ginnaaw xur wi, bëgg leen attaqué yéen, di ngeen ma dëggal, di ngeen nga nem? Gaa yi ne ko qaalu naam, qaalu naam, ñu ne ko naam kay, dina dëggal, maa jarrabna alayka illa sidqan, musuñoo gis ci yow lu dul dëgg rek, dëgg rek ngay wax. Mu ne leen inni nadirun lakum bayna yaday azabin shadid. Man nag xoole yontu mu ne daawa la, muqaddima la leen defal, muqaddima it loola manatiq di wax al muqaddima al yaqiniya al muttafaq alayha. Gis nga booy niqaash ak ni munaadara, ñu bëree bëri dañ nekk ci rajo bi di munaadara. Awalan il faut ngeen am ay usus yoo xam dañ ci dëppoo, bu amul rek ñu tuddee xarbun byzantiya lay nekk. Waa Byzance benn dëkk la, mooy Ruum, Ruum bi, Ruum dañoo toog ñoom di werante seen biir, di werante. Xam lu ñu doon werante? Nen ak ginaar ku mag di, ñu ne nen moo jiitu, ñu ne ginaar, déedéet, nen moo jiitu ginaar. Fa lañu nekk ba noon bi ñëw rey leen ñoom ñëpp. Nen bi mooy amul benn njëriñ. Mais bu nekkee usul yi ñoo bokk wala marji bi bokk, bu ñu wutee maag yow nañu fi mooy delluwaay bi, lii dañ cee dëppoo, muqaddimaat, loolu lañ tuddee muqaddimaat ci ilmul munaadara. Bu ci amul rek dañuy xoolal fii dafa leen wax ni law axbartukum anna xaylan bilwaadi turidu an tuxiira alaykum akuntum musaddiqin. Mu ne wax na ñoom ñëpp ñu d'accord ci loolu ba pare nag indi seen dalil. Ñoom d'accord nañu ne waaw dañ lay dëggal kay. Li tax lan mooy seen dalil? Ma jarrabna alay illa sidqan. Ñoom indi seen dalil, mu indi lan nag an natija, muqaddima kubra wa sugra, an natija. Mu indi natija mooy lan? Inni nadirun lakum bayna yaday adabin shadid. Léegi nga xam ne lii nag ku ko dàq, ku ko dàq, loolu lañ tuddee juxuut ci ilmu munaadara, mooy mbir mu leer naññ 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 nañ nga bañ ko nangu, mooy al inaat, al juxuut wal inaat, loolu lañ ko tuddee. Abu Lahab ba mu waxee loolu, Abu Lahab ne ko tabban laka saa'ira al yawm, yal na nga alkul des ci guddi bis bi yëpp. Ali hada jamaatana, Lii moo tax nga ñu fi dajale. Ba mu waxee loolu, Yàlla wàccee tabbat yadaa ba mu jeex, tabbat yadaa ba mu jeex. Waadih ya shabab? Donc mu commencé nag woote guddeeg bëccëg. Ba mu commencé woote noonu nag, ci tàmbali bi Quraysh faale wuñ ko, faale wuñ ko pour ñoom rek. Kon bu njëkk ba mbokk yi commencé di wax ni wulaatul umuur fii Sénégal jullit lañu, mooy bu président de la République Sénégal yu nekk jullit, li war ci ñoom, li ma lay wax ni 2002 la ak ñu leen at yooyu, mbokk yi ne buur bu ko képp ku ñu fal président de la République Sénégal nga nekk jullit, nga nekk jullit, li war ci jullit yi nekk Sénégal yépp mooy ñu jaayanteeg yow balaa leneen di ñëw. Ñu jaayanteeg yow mooy lan? Ñu fas seen xol, fas seen xol ne sa nguur googee l'islam bi ci d'accord ne nguur gu wér la, gu wér la, waaye dafa am lu ci war a juddu ginnaaw loolee, mooy déggal la, topp la ci loo xamante ni nekkul mooy Yàlla, di la ñaanal, bañ génn ci mbedd bi di sànni xeer ak ci toji kër, wala di jaamaarloog yow, wala di bind ci internet bi, wala ci journal yi, wala ci groupe WhatsApp bi, wala Twitter, wala fenn di ŋàññi ci ñoom ak yu ni mel. Ñi nekkoon fii Sénégal ñu tuddee leen ustaas, ay ustaas. Ñu ne woon ñoom ci sunna la ñuy woote. Ñoom ñëpp ñu jug mel ni benn nit rek, qaamu qawmata rajulin waahid. Ñoom ñëpp bila istisna, aarifu ana ci lu ma xamul man ne am na kuñ ci mën a seet, ci lu ma xamul man laa wax. Ñu jóg, bokk na li ñu doon wax: ah, ñii léegi ñu bàyyi lii, ay xale lañu rek, léegi ñu bàyyi lii, ay xale lañu rek. Loolu lañ doon wax. Quraysh tamit loolu lañu doon ci bàyyi ko nii rek, dafa am leen rek, bàyyi ko. Ñi fi nekkoon loolu lañ doon wax. Bien que nag ñu bare ci ñoom léegi, ala kulli xaal, ala kulli xaal, ala kulli xaal, ala kulli xaal, ala kulli xaal. Aha, yonent bi ci début, ci tàmbali bi fa ñoom faale wuñ ba mu commencé nag jam seen yàlla yi ñuy jaamu, tudd seen maam yeeg seen baay yi dee woon ci kéeféer. Ñu ne ah, kii moom muy commencé, kii moom il faut jaamarloog moom. Ba mu commencé wax seen yàlla yooyu yu bon yooyu ñuy jaamu, tudd seen maam yi ak seen baay yi dee woon ci ceddo, ñu ne ah, kii moom jàmmaarloog moom. Waadix ya shabab? Waadix? Ñu yem fi bu nekkee, ah, aywa. ثم النبي صلى الله عليه وسلم شرع في الدعوة الجهرية، يعني بدأ صلوات ربي وسلامه عليه يجهر بهذه الدعوة عملا بقوله جل وعلا في سورة الحجر. وسورة الحجر من أوائل السور التي نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم، هي مكية باتفاق أهل العلم، باتفاق. قال الله عز وجل في أخريات هذه السورة: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع يعني أظهر بما تؤمر، ما أمرت به. وماذا الذي أمر به؟ الدعوة إلى ماذا يا شيخنا؟ إلى الإسلام. فصدع بذلك. ولذلك ابن عباس يقول رضي الله تعالى عنهما، يقول: لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين، صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو النبي على صفا، يعني جبل الصفا، فجعل ينادي، ينادي: يا بني فهر، يا بني عدي، يعني ينادي بطون قريش، بطون قريش. فخرج الناس، الناس خرجوا، سمعوا صوته فخرجوا. فجعل الرجل الذي لا يستطيع أن يخرج يرسل من يخرج لينظر ما هو، ما الذي حدث، ما الذي حدث؟ فاجتمعوا، فجاء أبو لهب وقريش. أبو لهب جاء وهو من كبراء القوم، جاء هو وقريش جاءوا، فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم: لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي، المراد بالوادي مكة، من أسماء مكة الوادي، بالوادي، تريد أن تغير عليكم، أي أن تهاجمكم، تريد أن تهاجمكم، الإغارة هذه. أكنتم مصدقية؟ قالوا نعم. قالوا ماذا يا شيخ؟ قالوا نعم، لو أخبرتنا بذلك لصدقناك. ثم قالوا ما جربنا عليك إلا صدقا، يعني 40 سنة ما جربنا عليك إلا ماذا يا شيخنا؟ إلا الصدق. هذا مهم جدا، هذا دليل على ذكاء النبي صلى الله عليه وسلم وحنك النبي صلى الله عليه وسلم والمنهجية الرشيدة في الدعوة. فهو في قالب السؤال طرح شيئا كمقدمة، فوافقوا على المقدمة، ثم هم جاءوا بالدليل هذه المقدمة هم أنفسهم، فحصل الاتفاق، يعني أنا صادق وكل ما أقول مقبول لديكم بدليل تصديقكم أنتم. ها؟ هذا هو. قال عليه الصلاة والسلام: إني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. الواجب الآن بعد هذه المقدمة وبعد هذا الدليل، الواجب عليه ما هو يا شيخ؟ ها؟ ها؟ تصديق. هذا هو الواجب، هذا هو الواجب، هذا هو الواجب. لكن الشقيم، هذا الشقي الذي هو من؟ أبو لهب، قال للنبي صلى الله عليه وسلم: تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟ فأنزل الله السورة المعروفة التي ذم الله فيها هذا الرجل. أظن نكتفي بهذا إلى بعد الصلاة إذا وافقتم على ذلك، وإلا إلى مرة أخرى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.